أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajari ba tey, ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci aaya alquran bi borom bi subhaanahu wa taala di wax: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jacalakum mustaxlafiina fii fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Jalla jalaaluhu, sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi woo jaam yi, mu ne leen: aminu billahi, ngallawaay gëm leen Yàlla. Allahu akbar. Waay waay, soo gëmul Yàlla koy gëmati? Yow mi woote woone ab jullit nga, soo gëmul Yàlla kan ngay gëm? Borom bi tabaraka wa taala di la wax: aminu billahi wa rasulihi, gëm leen Yàlla ak yonentam. Yokkul keneen de. Aminu billahi wa rasulihi, gëm leen Yàlla ak yonent. Ponki ngëm juróom benn la, bokk na ci gëm yonent yi alayhimu salaam. Gëm Yàlla tabaraka wa taala juróom benn keno la. Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm yowmal qiyaam te mooy àllaaxira, gëm dogal bu neex bu naqari. Ci biir gëm Yàlla da nga ciy boole yonent yi. Boo defee juróom benn yooyu ba pare nag, Yàlla mu ne: wa anfiqu, waaye waaye joxe leen, mimma jaalakum mustaxlafiina fii, li leen Yàlla jox wuutal leen ci ñeneen. Yàlla romb ñëpp jox la, maanaam yow li nga yor, am am bi nga yor, Yàlla moo la wuutal ci am am bi, romb ñëpp jox la, yow nga yor ko wuuti ci ñu bare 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 bare. Yàlla mi la jagleel am am boobu, Yàlla mi romb ñëpp jox la ba pare sàkkuwaat ci yow ne la dépasseel. Ah, loolu de lu rëy la. Ki la jox ba pare ne la mayeel, ki la jox ne la joxeel, kooku dëgg-dëgg war nga am ci moom confiance. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne: fallazina amanu minkum, ñi nga xam ne ñoo gëm ci yéen ba pare, wa anfaqu, ñu joxe seen alal, ñoo gëm ca la leen Yàlla waxoon gëm leen ko, mooy gëm Yàlla akub yonentam, ba pare wa anfaqu, ñu joxe seen alal. Borom bi ne: lahum ajrun kabir, dinaa leen fay fay bu rëy. Waaw, kutal ne Yàlla su waxee doomu aadama jaamam dinaa la fay fay bu rëy, fay bu rëy, fayu Yàlla xam ngeen nu mu toll. Allahu akbar. Waay waay, yàlla noonu Yàlla fay waay. Wa anfaqu lahum ajrun kabir, dinaa leen fay fay bu rëy. Waaw, ku rëy lu rëy ngay def. Allahu akbar. Xoola fii ñi am rek, yenn saa yi ñu taxaw di baatare, yenn saa yi ñu maye oto, yenn saa yi ñu maye kër, yenn saa yi ñu maye biye màkk, yenn saa yi ñu maye. Soo waxee ñu ne ah, kooku de loolu du moom ci dara ndax la mu yor. Waaw, li Yàlla yor nag, allahu akbar. Ba pare ne dinaa la fay fay gu rëy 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 rëy. Kon loolu doomu aadama bi, jullit bi waru ci sikki sàkk. Borom bi subhaanahu wa taala moom mi la wax ne dinaa la jox, dinaa la fay, loolu yow jullit waroo cee sikki sàkk. Sun borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu bu ñuy nettali qissa Yusuf keroog ba mbokkam yi jógee seen dëkk ñëw Égypte di ut lu ñu lekk, di ut dund. Ndeysaan, ba ñu dajeeg Yusuf, wax ak moom ba pare ba sàkku ci moom ne na leen dimbali ca lañu lekk, lañuy dundee. Ndeysaan, ba ñu waxtaaneeg Yusuf ba pare, sunu borom subhaanahu wa taala moo ñuy nettali mbokk Yusuf ya lañu tëje aaya bi, mooy inna Allaha yajzi almutasaddiqin.
Ñoom bokk na ca lañ ko sàkk: wa tasaddaq alayna, ngallawaay sarax nu, ngallawaay li la Yàlla dénk jox ñu ci. Nga yëg ne inna Allaha, Yàlla, yajzil mutasaddiqin, mooy fay aji joxe ji. Wallahi, yéen ñiy joxe seen alal ci liggéey Yàlla bi, yéen ñi joxe seen alal ci liggéey lislaam bi, yéen ñi joxe seen alal ci liggéeyu bii ñuy liggéeyal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wallahi noo ngi giñ ci Yàlla, Yàlla moo leen di fay. Man duma leen fay, Masamba du leen fay, kenn du leen fay, Yàlla moo leen di fay. Ndax liggéey bi liggéeyu Yàlla la, liggéey bi liggéeyu lislaam la, liggéeyu Sayyiduna Muhammadun alayhi salaatu wassalaam la. Képp ku ci dugal sa alal, wallahi Yàlla, inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Yàllaay fay aji saraxe ji. Yéen yéenay joxe, nun nooy nangu, Yàllaay fay. Yéenay joxe, nun nooy nangu, dugal ko ci liggéey bi, Yàlla moo leen di fay. Te Yàlla subhaanahu wa taala, jéng ngeen, wax naa leen sànq aaya bi, sunu borom subhaanahu wa taala fay gu rëy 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 lay fay. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel am am, yal na Yàlla barkeel njaboot yi, yal na Yàlla yokk sutura bi ak taraanga gi ak kattan gi. Képp koo xam ne liggéey bi dugal nga ci sa alal, yal na la sunu borom subhaanahu wa taala fayal boppam. Yal na la Yàlla woo ëllëg ci buntu saraxekat yi, ne la yow sa buntu fii la, fii ngay jaar dugg aljanna. Jazakumullahu xayran, barakallahu lakum fima anfaqtum wa fima amsaktum, wa jazakumullahu xayran.